Muusaa Ka yaa ngi bëgga xuus ci Bàmba, dëppal te way Seex Anta fob na yan ba. Ca mooma at la Bàmba fob Seex Anta, jébbal magam Sëriñ Mamar muy sant. A Seyxu Mamar Jaara baayub taala, jàngal ko Laxdariyu ak risaala. Ca mooma at la taar ba sóor yaram wa, xeesaay ba ànd ak leer ga ak banam wa. Waa Mbàkke naa ko laxasal te sàlli, te génn Mbàkke lu ko moy nga gàlli. Ca mooma at la daldi fob ruuxam ga, jébbal Sëriñ Tuuba mu yor leeram ga. Moo jëkka fob mbiram ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuuba niroowul ak kenn. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko nos ma, bënnal bakkan bi may sa mbaarik sëf ma. Ñu xam ne may sagam bi yaa dib yaaram, yaaram du gam-gam leeg sagam mbaa xaadam. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma, ma def sa bàmbara nga sëf ma laas ma. Ñu xam ne yaa di lawbe maa di mbaam ma, duma sa doomi baay wa balla maam ma. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko jaay ma, nañuy defub jaam yaay boroom mi daay ma. Ñu xam ne yaa di gor si maa di jaam baa, yoroo di pël malal du moo di jàmbaa. Mas naa siyaare sol mbubbum xariira, ma ngay nuroog shamsan wa zam hariira. Keroog la Bàmba daldi futti mbubb ma, taxal ko muy tàkk mu sol ko mbég ma. Cheikh ne ko sant naa la Mbàkke baal ma, alhamdulillahi lu tee nga taal ma. Chérif mu lay nasara jaayoon mbubb ma, Cheikh Anta jënde ko jébéer dëggal ma. Keroog la fob menn ma may ko mbaaxaan, mu di ko sol keroog la tàggoog caaxaan. Keroog la Bàmba féetewoo baatin ba, mu féetewoo saaxir sa fob na yan ba. Mas naa yoral Cheikh Bàmba bis ak satalaam, ñuy dem ci waxtu suba lay ba di ko faam. Keroog ba Bàmbay bëgga xuus ca lay ba, daf ne fëlëñ fa kanamam ak taar ba, far di xalam kuy wéy ba génn ñax ma. Cheikh Bàmba topp ca te naa ko ni'ma. Keroog la am mat loya ak lalam ya, ak coogo ya ak tàppeem ya ak pàkkam ya. Ku weddi lii nga laaj ko Sayxu Mbàkke, mooy denc doom ja tudd Soxna Mbàkke. Moo seere woon ba muy xibaar xisaam ba, bis bam tëddee ca kaw lalub xaymaam ba. Budul ko nag ronqooñ ya woon ca wam sasi, konte ñu yéem ronqooñ yi wal ci sasashi. Cëy yow atum sasashi yaa dig njuuma, yaa dondu wam sasi yëngal nga réew ma. Cheikh Anta dem na yóbbu Cheikhu Aafiya, kenn amatut salaamatan wa aafiya. Cheikh Anta Njaay sa dem gi am na firnde, yaa neexa taarixal ne yaa di gaynde. Koloni yépp yëngu nañ ngir titileer, abraar yi dem nañ yile at du ati leer. Sa noon yi réccu nañ mbirum balees ma, bitiw ja far na mbaal ja Mbàkke buus ma. Rudda makaidal ida ilal ida, moom la Sëriñ Tuuba waxoon liman ada. Yandamu fi daarayni man aadaani bi adli baaxin fadlahu hadaani. Salama nafsahu alladi aadaani li annahu baaraza man hadaani. Biraazu man baarazani biraazu man yubaarizul muntaqimul baari zaman. Cheikh dem na yóbbuwaale marchandise ma, bitig yi tëj nañ ndeey ma raw na pees ma. Cheikh dem na yóbbu na kafe ki suukar, ak warga ab ceeb amatul fa saa kër. Cheikh dem na yóbbu na daraaxi perkaal, kenn dootu sol 9 mètres di cooke say gaal. Ku daa bara yewu di reer taalaale, day ndëpp ndiiruy sol sagar gaalaali. Cheikh dem na yóbbu na cerey maraakiis ak dalli dooroog dalli waa maraakiis. Ku daa maraakiisoo ko xëy di ceebu, ma ngay faraasu tey di xaarum ceebo. Cheikh dem na yóbbu na wataak isansam, tey noo ngi waaxu waaju xëy yor paasam. Ku daa dawal wataaka daa witeesu, Ma ngay sareetu mbaamu dox di geesu. Jigéen ñi daa tegale seeni ndobino, tey jii ña ngay pàllañu dootuñ fuddanu. Tubaab yi wàññi nañu seen payoor ya, ña daa fayoo ngi bayi ñoog tajoor ya. Meetar fukk ak nangam mësee fu koo jaay, kilo fukk ak nangam mësee fu koo jaay. Sirru ba naataloon ci réewi Soodaan, Cheikh Anta yóbbu na ko, noo ngi yalwaan. Demam gi tax na ba nawet bi gàntu, gerte yi yàqu na, dugub yi lontu. Yal na nu Seex Bàmba yërëm te may nu nawet bu barkeel, lu nu bay mu doy nu.